Te suñ borom yow bul jàpp ne say bàkkaar bari na bari na ba nga yaakaar ne boo tuubee du la jégal. Saa yoo tuubee mu jégal lépp. Góor yàlla yi gën a mag boo leen seetloo, seen démb day démb yu doy waar lay doon. Masalan mën a jox misaal ku mel ne Fudayl ibnu Ayyaad, ci góor yàlla yi gën a mag la koy tudd ko. Sëñ bi dana ko tudd léeg-léeg ci Silkul Jawaahir, xam nga si diwaan bi. Ak ñu bare bare. Te kooku xam nga li ëpp ci dundam 30 at wala lu ko ëpp, da ko nekkoon di agressé nit ñi ak leen jël seen alal ak dem ci soxna yi. Fi ne ba mujj na fu ñu nee Fudeeloo ngi ñëw rek, gone yi dañ naan buñ bëggee ñu tëdd dañ laa Fudeeloo ngi ñëw de. Su ko rek ñu daw tëddi. Fii ko yàlla dimbale mooy benn bis rek la xëy benn miir bu mu yéegoon doon sàcc wala ñenn ñi doon dem ci seen soxna su mu joxaloon rendez-vous. Dégg nag kuy julli ci guddi gi di tari ba wax ne alam yaani lilladina amanu an taxshaa qulubuhum li dikrillahi wa ma nazala min al xaq. Aay boobu la dégg mu wax ko rek mu toq ci xolam. Mu daal di wàcc daal ne ko aana yaa rab. Xam nga aay bi day wax ne ndax jotagul ñi nga xam ne am nañ dara ci ngëm yàlla lu bon bon, seen xol da nga am maanaam ragalaat yàlla te dellu ci moom. Mu daal di wàcc daal di ne da xam ne moom loolu ci moom la jëm. Am na keneen ku ñu wax, am na ku ñu wax Malik ibnu Dinar. Malik ibnu Dinar ci góor yàlla yi la bokk, kuy tudd tudd ko. Te ci ak dundam moom it wax nañ ne ak njëlbeenam dafa lu doy njëlbeen gu doy waar la. Dadaa ab policier la woon. Waaye rek dadaa tooñ rek ak nekk ci lu si warta ne. Julleeg yooyu moom xamu ko woon, daw ko def. Moom ci moo nett li ne li ko yàlla soppee ak dundam bokk na ci mooy benn bis dafa nekk ci marché bi di ci comme policier la. Mu nekk ci marché bi noonu. Nee na am nag fi mu taxaw ni rek gis ñaari nit ñuy am lu ñuy jëflante. Nag te waa ji day ku ñàkk koo xam ni 3 fan a ngi ne yoo xam ni ay gone yu jigéen la am ci këram, ay doom yu jigéen. Te lekkuñu dara. Mu gis nag lim di jënd ci marché bi ba war ko yóbbul gone ya. Benn waaye dab ko nongu ko nag di ko ëpp ko dool rek bokk koo jël. Waa ji wax ko ne ko man day sëñ bi doo bon seen nga bàyyi ma lekk ndax man ay gone laa fa am yu tuuti ca kër ga. Te boo ko jëlee 3 fan a ngi ne yoo xam ne lekkuñu, boo ko jëlee da nga leen gën a lor rek. Da nga leen yërëm te joxaal ma lekk. Bi ma waxee loolu Malick nee na ma sama xol ma daal di nag yërëm ko nag. Daal di ñëw dab waa ji, comme policier la, mu dab waa ji ko nangu woon agresseur bi. Daal di nanguwaat lekk gi jox ko waa ji. Ne ko soo demee ba ca kër ga ba say doom yu jigéen lekk ba suur, na nga leen tudd turu benn waay ba ñuy wax Malik ibnu Dinar. Loolu rek la ko wax. Ne waaye bi ma ñëwee ci kër gi ci ngoon gi dama julli timis, julli gee, yëg ne am na leneen lu ma dugg loo xam ne bokkut ak la ma daal di ñaan suñu borom mu gindi man foofu la jaare ba gis nga Malik ibnu Dinar góor yàlla yëpp ko ñëpp ko xam. Loolu mas na ci wax yu bare bare, waaye dama bëgg wax ne nit ki bu ay bàkkaaram bari ba mu jàpp ne yàlla du ko jégal. Loo def lu mu rëy rëy, bis boo toogee jéggalu ko rek far na la weesoon lépp. Xaalid ibnu Walid, gis nga xare Uhud moo xaw a faagagal jullit ñi daal di wax. Yonent bi gis nga li ci am bëñam ci lañ ko damm yi ci xam yépp, te Xaalid ibnu Walid moo ko waral ndax moo jiite woon yéefari. Diir su néew lañ ca teg mu daal di ñëw jébbalu si yonent bi ne ko li nga defoon lépp far nañ ko. Ki rayoon Hamza ibnu Abdul Muttalib nettali naa leen ko ci kii boobu ba weesu. Gis nga kooku it moom it dafa rey Seydina Hamza ibnu Abdul Muttalib di bàyyi yonent bi. Yonent bi bëggoon ko lool. Mu yëmul ci rey ko, dafa dagg biir bi, génne xol bi, dagg nopp yi, dagg bët yi. Yonent bi mu ko tiimee keroog bis boobu dafa yendoo jooy. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, mënu ko bàyyi itam, doo ko teg ci wetam rek. Ñeneen ñi faatoon ku ñëw dala jullee boole la ak moom, dafa yendoo jooy keroog. Alayhi salaatu wasalaam. Te gis nga keroog kooku dafa mujj dugg ci kii bu mu bañoon temps bi gudd daal la nettali xisa bi. Xam nga bi mu ñëwee di dugg si, dafa ñëw ne yonte bi xam nga wa in ahadun minal musrikina stajaaraka fa ajirhu. La yonte bi wax sun la yàlla wax sun borom. Soo yonte bi alayhi salaatu wasalaam ne ko yéefar bu ñëw na nga ko fat ngir mu déglu alxuraan ba mën a tabbi ci diine ji. Bi mu déggee loolu nag moom dañuy wax si bi mu ko déggee daal di ñëw ci yonte bi ne ko dama bëgg nga fat ma ni ko yàlla waxee nii. Yonte bi ne ko yow bu ma seen dooma dikkee nii. Ndax yow li nga def rey Sayyidina xam sama baay ba Hamza. Waaye nag ginnaaw yàlla ko wax daal di koy fat. Wax si ne ko man li may def mooy dama bëgg bu ma déggee lu wér loo xam ne yàlla dana ma jéggal ma dugg, waaye li ma bañ mooy dugg ba noppi Te la ma def rëyaay ba tax Yàlla du ma jégal, ma am ñaari perte, mooy dugg naa ci lislaam, def yi ngeen def, te Yàlla jégalu ma. Yonent bi bàyyi ko. Ay fan lañu teg ay wàcc boo xam ne mooy illa man taaba wa amana wa amila amalan saalihan fa ulaika yubaddilu llahu sayyiatihim xasanaat. Yàlla dafa wax ne ci aay bi ne ñi nga xam ne ñoo tuub tey jëf-jëf ju baax, ne Yàlla lañ defoon ci lu bon du yem rek ci jéggal leen ko, waaye da koy soppi muy lu baax. Wax si ne ko aaya bi de kii na lool, waaye nag li ma jaaxal mooy jëf-jëf ju baax ji, ndax man damaa tuub rek Yàlla damay faat te baa duma fi jot a jëf ju baax, moo tax loolu taxuma mën a tuub. Yéen tamit ne ko baax na, ñu teg ci fan beneen aaya wàcc mooy inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yashaa'u. Nag mooy Yàlla lenn rek la du jéggale, mooy ku ko bokkaale lenn, waaye képp koo xam ne wéetal nga ko moom da lay jégal bakkar yépp ci ku koo xam ne moom neex na ko. Wax si ne ko nag aay bi kii na, waaye nag li ma jaaxal mooy li man yasaawu ji, man maa dugg tuub ba noppi, dégg nga, bokkuma ci li man yasaawu ji, maanaam ñi neex suñu borom te waa duma jégal, dégg nga am. Te lii Ibnu Abbas moo ko nettalee. Moo bu ma bañoon ki naa la wax sanad bi rek nangam nangam, xadis bu wér la, dégg nga. Mi ngoog léegi nag ba beneen aaya nag wàcc boo xam ne gaa yu baax yi dañ ko tuddee arja ayatin fi kitaabillah, aaya bi gën a tax ñëpp mën a yaakaar yërmande Yàlla ci la wàcc. Nga xam ne amul benn tënk, da wax ne qul yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dunuba jamian innahu huwa alghafuru rahim wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an yaatiyakum aladabu thumma la tunsaruna. Waxinu aay boo ko déggee waxinu yiw yëpp mu neex la te yemu. Wax ne yéen sama jaam ñi nga xam ne def ngeen lu ëpp, jàpp ne sax Yàlla du leen jégal, bu leen naagu yërmande Yàlla, xam ne Yàlla dana leen jégal, Yàlla lépp lay jégale. Dugg leen rek, gaaw leen tuub te dugg balaa dee ñëw, gaaw leen dugg. Xam nga loolu lu neex la. Moo tax ci la duggee. Te wax si la moo rey Seydina Amsa, def nan mu def na. Kon daal loolu laa doon jaaxle, mooy wax ne daal bu kenn am benn lenn loo xam ne yaakaar naa ne Yàlla du ko jéggale. Nun wolof noo xamut jéggale, bu ñu xamee ci yow dara duñ ko fàtte mukk. Waxtu ne loo fa mën ne dane ah yow barki dem nga fi daa def nangam. Waaye Yàlla moom boo xasee tuub jégalu rek fàtt na la weesu lépp.